Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyuwaatee, ziar leen, ànd ak yéen ci seen secret mag ñi. Seen secret mag ñi ñoo ñëwaat ak yéen, macha Allah, indiwaat la di leen secret bu am solo. Ndax comme ni ñu koy waxee rek ci vidéo yi yëpp, mag ñi moom secret yi ñu fi bàyyi moom leen ñu dox ndigal pour ñu génn ko ngir jaam ñu jariñ ci. Kon vidéo bi mën naa gàtt lool, ñu dikkal leen ci secret bu am solo. Lépp lii nag, képp koo xam ni def na ko, incha Allahu taala, comme niñ la ko waxee, di nga gis lu la yéem lool ci nit ñi, dinañ la bëgg lool, sopp la lool, ba nga yéemu sax ci ni la nit ñi soppee. Ndax di nga am mahabba, di nga am xabul, nit ñi dañ lay bëgg ba pare nangul la, te loolu yombut. Kon secret baa ngi nii, muy lu yomb waaye nag ta bari njariñ lool, ndax ñu ci bari yu am na yoo xam te ni duñ am jot di bind bind yi bari yi. Kon da nga leen di indil lu gàtt lu am jot solo, ñu àgg ci incha Allah. Waaw, da ngay bind suratul Fatiha, mu ni faidatu li jalbi xulubi naasi kulluhum. Secret boo xam te ni day xëcc xolub nit ñi, ñu bëgg la ñoom ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ni boo bëggee loolu, da ngay bind suratul Fatiha, muy fatihatul kitab: alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin, amin. Nga bind ko ñetti yoon, bind ko ñetti yoon, trois exemple. Nga def ko ci ndox, def ci misk, muy parfum misk, nga def ci parfum misk, nga sangoo ko 3 jours. Mu ne incha Allahu taala, képp koo xam def na loolu, sa tara ajaban min al mahabba wal xabul. Maanaam dina gis lu ko yéem ci nit ñi, dinañ ko bëgg lool, sopp ko lool, nangul ko, toog teg ci dañ lay bëgg ba pare nangul la, incha Allahu taala. Kon loolu mooy secret bi, loolu la indi woon seen Secret Mag ñi TV. Macha Allah, di leen ñaan ngeen gën a abonné bu baax, like vidéo yi, ndax ñi ngi ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo yi am solo. Nombre de abonné yi am na fu muy toll rek, yenn secret yu yéeme yi dinañ ko génne incha Allah. Du yàgg rek ñu génne waatal leen yeneen secret incha Allahu taala, macha Allah.